Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi leen di présenter pierre bii nii bu ñuy woowee turquoise, muy pierre bu am solo. Moom la ñuy woowee xeer buy dund, ndaxte pierre la bi nga xam ne day aar nit ki, day aar nit ki. Baax na ci nit ki ci côté ay bët, day leeral bët. Waaw, pierre la bi nga xam ne boo ko yoree moom, day laaj nga wattu ko bu baax a baax, parce que daa mu bëri lu muy bañ, ay produits chimiques ak yooyu da koy bañ, da koy yàq, da koy rey, parce que xeer buy dund la. Waaw, mais ndox moom, lu muy gën a laal ndox rek, muy gën a leer, muy gën a rafet. Moo tax ñu tuddee ko xeer buy dund. Donc pierre bu am solo la, arabe yi di ko wooyee fayrouzaj. Waaw, bii nag moom bu Nishabour la, pierre boo xamante ne Nishabour lay jóge. Donc Fayrouz Nishabour moom.